Mii di coronavirus bi mu dugg see fii ci Sénégal ba tey, amul secteur bu mu laalul, waaye mbay mi nekk na bi mu gën a laal. Te kenn mënul wax mbay mi te sa xel du dem ci baykat yi ne ci zone des Niayes bi. Ñu néew ñu seen bagage yàquwul, wanteer lañ koy mujj def ci marché bi. Te marché yi la it yu si bari tëj nañu leen, indil njàqare gu rëy producteur yi ne ci zone des Niayes bi. Su fi yemoon sax mu tane, waaye bor yi ñu jëloon ci banque yi tere leen nelaw, donte puusal nañ leen ko. Waaye ana naka la nguuru Sénégal mën a def ba wàññil baykat yi jafe-jafe yi? Ñoom it ban taxawaay la ñu war a am ba bu ñu génnee ci mbas mi mën a am kuréel gu mag gu leen mën a taxawu ba mbir yu ñu mel bañ leen a sonalati? Amadou Moussa Ka, producteur ci zone des Niayes bi, jiite it Association pour le développement du littoral, indi na ci xalaatam.
Fi mu toll nii béykat yi am na jafe-jafe bu métti métti, parce que fi mu toll nii bagage bi jarul, dañoo tëj marché yi aussi, luuma yi tamit tëj nañ leen. Te aussi ñiy jaay ci risque rek la ñuy jaay, ay marchand ambulant. Te xam nga affaire lujum maraîchage neexul a def marchand ambulant, te ñoom sonn nañu. Te xam nga ay genre carottes yi ak navet yi ak kaani salade bi, fi mu toll nii kaani poivron bi moo gën a làmb. Li tax mu gën a làmb aussi, rassemblement yi ak xew yeeg gàmmo yeeg yu demee noonu yi xamante ni dañ leen a interdit ci réew mi, dañ daan yóbbu lu bëree bëri. Moom nag léegi seen place day daal di feeñ. Su ko defee bu dee ndawal ji rek ak yooyu ak li ñuy jëfandikoo rek doyul pour mën a yóbbu lujum bi. Fi mu toll nii zone des Niayes jot na état bi def ci investissement yu rëy, mooy dañoo war a am ay chambre de froid pour mu lu ñu mën a dencee lujum bi. Su lambee nii ba mënuñu koy jaay, au lieu ñu koy sànni wala di ko bazarder wala di ko tuur, ñu am fuñ ko denc di ko jaay ndànk-ndànk, bu marché amee ñu mën koo jaay. Mais vraiment fi mu toll nii béykat yi sonn nañ lool, ndax kaani poivron tey mu ngi jar ay 50 francs, 75. Ci saaku nawe mu ngi jar 1000 francs ci marché bi, 2000 wala 1500. Loolu presque boo ci dindee frais, sa carotte même temps 5000 francs bu 110 kilos bi wala bu 80 kilos. Loolu daal nekk na njàqare bu rëy ci béykat yi. Boo xoolee côté pomme de terre bi tamit, dañ ko bazarder, parce que liñ ko doon jaay ay 30, 35, ay 140 presque. Nit ñi dañoo mënul toog, parce que boo lebee jiw, lépp engrais, lépp loo dundee, boo ñoralee ñu ne tamit na nga denc aussi, dafay nekk lu xamante ni lu métti la. Kon tamit marché yi état bi moo ci war a mën a jàpp aussi, muy jàppale béykat yi ba bu ñu béyee aussi marché bi tamit ñu mën ko irrégulier tamit ñu mën a jaay. Te ku ñi xamante ni commerçant yi tamit ñu mën a jënd bagage bi prix bu baax aussi, mën koo denc ci chambre froide bi ba bu espace amee tamit ñu mën koo jaay daal. Waaw, man am na lu ma ay information yu mu ciy dégg, ñu ne état bi maye na 3 mois pour banque bi, mais loolu dafa tuuti, parce que nit ki bu taxawee comme am demul ay 2 mois, 3 mois, te boo ko mayee 3 mois yi nga ko may, bu déparaatee liggéey, laata muy liggéey ba taxawaat aussi day fekk aussi banque bi engagé waat ko. Te banque yi fi mu toll nii ñoom tamit, ah, ni ñuy fayee ko dafa xaw a métti, parce que dañ lay fekk ci kër gi wala fekk la ci tool yi wala fekk la ci biir nit ñi tamit fayeeku la. Te loolu as gor tamit day xaw a métti ci moom aussi. Ah, di wax ne béykat yi tamit, képp koo xamante ne gi tamit 3 mois bi état bi may aussi, pour ku yor itam mu bañ ci sukkandiku nga dem fay. Ndax soo demee fay tamit day tax bor bi wàcc la, ndax danga am bor moom du wàcc kenn. Boo yoree tamit nga dem fay, ndax moo gën a wóor aussi. Boo yorul tamit bay yoroo, ñu mën laa muñal tamit ci 3 mois yi, wala buñ leen mënee muñal 6 mois tamit, ñu jàppale leen, ñu muñal leen tamit ñu liggéey. Comme que campagne ren bi tamit échoué na tamit, ñu xool banque yi tamit dawal yërmande. Mën naa di am bu dee taxe yi ñu wàññi ko, bu dee tamit sociétaire bi fay na xaaj bi, beneen xaaj bi tamit xëy na ñu mën ko ko muñal ba beneen campagne, ndax tamit ndox moom bu tuuroo am bàq des rek wala rootiwaat. Kon rootiwaat boobu nag moom banque yi war nañ ko mën a xaar tamit aussi. Nga état bi toujours, état dafa xaw a yeex toujours. Ki xam ne jàppul ci dara, soo ko bëggee xaarloo aussi, Dafay xaw a métti. Te boo xoolee tey état bi, bi mu déclaré ne dina génne 500 millions pour jënd produit maraîchage bi nekk ci zone de Niayes bi, pour état bi jënd ko, denc ko yooyu, wala mu xool nu mu koy def pour jàppale ko béykat yi. Loolu bi ñu ko waxee léegi presque xaw na mat un mois, mais kenn gisagu ko aussi. Waaw, ndax boo xoolee rek ndimbal li xamante ne lii président mu ngi ko doon wax pour mu jëm ci population bi, jëm ci néew ji doole yi, bañ ko waxee léegi mën na un mois. Te bi ñu xoolee ci réseaux sociaux bi mu départ Dakar, presque léegi mu mot 15 jours, te ba tey egseegul ci askan wi. Kon nga xam ne procédure bi tamit, état bi bu mënoon changer voie bi, mu affaire bi gën a gaaw aussi, mu tamit mu gën a yomb. Parce que état bi, bi mu bëggee arrêté yëf yi, dafa def état d'urgence. Mooy fi mu toog fi la defee état d'urgence bi, ñëpp respecté ko. Kon moom tamit bu demee bu ndimbal yi tamit, au lieu mu koy jaarale foo xamante ne procédure bi day gudd aussi, mu gën koo baral aussi, mu gën a gaaw a dem ci population bi tamit moo gën a am importance. Ndax fi mu toll nii population bi sonn na, aajo nañu ndimbal, te ndimbal yi dañ koy dégg ci rajo bi, fekk egseegul. Personne de ressource yi wala ñi fi nekk tamit, toujours nit ñi dañ leen di kar naan leen yéen ndimbal bi agsi na wala agseegul, ndax dañu dégg ne jóge na fa, te bu fa jógee rek war naa mën a agsi tamit ci population bi. Waaw, li may wax suñu mbokki béykat yi, mbéy mi ren moom fi mu toll nii presque mën nañu wax campagne bi échoué na ba pare, mais nañu tamit gën a organiser waat, gën a booloo aussi, gën a tamit organiser li ñuy def, gën a organiser tamit production bi tamit ba mu jaar yoon. Parce que tamit fi mu toll nii, ndegam ñun mënuñoo bay mbéy mi, te mbéy mi ci la ñuy dund aussi, tamit état bi gën ñoo jàppale aussi. Ndax fi mu toll nii dañuy wax ne kuréel yi, état bi li mu def ci yeneen investissement, ci yeneen kii entreprise yi, bu ko defoon ci mbéy mi, kon néegée ni kenn waxatu ko. Ndax boo xoolee fi mu toll nii, 10 chambres froides rek bu ko zone de Niayes amoon, li ñuy te chambre froide bu nekk tamit mën a denc 50 000 tonnes. Boo xoolee dañuy dem ay am na ay chambre froide yoo xam ne ay 10 000 tonnes la ñuy denc aussi. Bu ñu demee nag, bu ñu defoon loolu, dañuy mën a organiser mbéy mi. Ndax mbéy mi tamit kenn mënu ko organiser te boo béyee itam am nga foo denc, ndax boo ko jaayul day yàqu, wala nga tuuri ko, wala nga sànni ko. Kon investissement yi muy def ci yeneen secteurs yi, bu ko mënoon gum rek benn année, mën naa sax nekk année bii di ñëw 2021, di ko ñaan état bi ñu mën ko def zone de Niayes. Bu ñu defoon 10 chambres froides ci zone de Niayes, nga xam ne lépp lu ñu fiy béy rek, lu làmb lu nekk ñu yóbbu ko fa, denc ko fa, ba jaay jot tamit ñu jaay ko, gën a nekk ngëneel ci béykat yi. Mais béykat yi fi mu toll nii sonn nañ, ndax bu ñu béyee du ñu jaay, te amuñu njàqare, te amuñu moyen tamit boo xamante ne bi mën nañoo denc bagage bi aussi, te amuñu moyen tamit boo xamante ne bi mën nañ ko béyee aussi. Matériel agricole bi tamit des na, ndax fi mu toll nii boo xoolee tracteurs yi ñëw fii yëpp, ci mbéyum noor nawet bi ci la ñuy jóge, dañuy nawet foofu, bu noor jotee ñu ñëw nooraan ci zone de Niayes. Kon zone de Niayes tamit war na mën a am ay tracteur boppam, logistique boppam, matériel boo xamante ni moom da koy utiliser fii ci zone de Niayes.
Lu ci mën a am, baykat yi nekk ci Sénégal, rawatina ñu ne ci zone des Niayes, soxla nañu bu baax ndimbal ak taxawu bu mat sëkk ngir génn ci crise bi, waaye it xool naka la ñu mën a jógaatee ba wéyal seen liggéey.
Jam koy lele jam yo, jam koy ñaagimi jam yo. Corona wayni en, wayni en, ngurdam koye satte.